Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek ancien parlementaire nekkoon maire bu commune bu Tivaouane nag, daal dinañu koy convoqué ba déglu ko rek niki tey ci suba ji ci kanamu enquêteurs yi foofu ca division d'investigation criminelle. Ginnaaw interrogatoire bi nga xamante ne rek jot na duré ci diiru 30 minute nag, ginnaaw rek bu ñu gisee ne rek dafa daal di am rek ay jafe-jafe ak li nga xamante ne moom mooy yoon. Bu ñu sukkandikoo nag ci téléphone bi nga xamante ne rek suñu nattangooy Dakar Actu nag ñoom ñoo ko daal di oo, mel na ni rek bi ñu ko dégloo ba noppi rek daal dinay wax ne nag lañ ko doon convoqué ay histoire camion la, amul benn yoon ak rapport ci reddition des comptes bi nga xamante ne rek jamono ji moom moo nekk actualité ci biir réew mi di Sénégal. Ne na nag jot na ñibbi rek fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu këram. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci sénateur Jérôme Bandiaky bi nga xamante ne rek defoore woon nañ ko foofa ca parquet. Ñeenti infraction pénale nag lañ koy daal di toppee. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek en exclusivité la, suñu nattangooy kéwlu ñoom ñoo ko dal di xam ne ci jamono ji nga xamante ne rek ñu ngi daal di addu ak yéen. Ki di sniper, ñu gën koo xam ci turub Jérôme Bandiaky, jamono ji nag ma nga ca tribunal bu Ndakaaru, ginnaaw bu ñu ko yóbboo nag ci parquet bu Ndakaaru ci ñii di policiers yi nekk ca division d'investigation criminelle. Di dikk nag daal dinañuy amal ab privilège ci diirub interrogatoire bi nga xamante ne rek def nañ ko ci 48 heures yee ñu jàll. Ginnaaw nag bi ñu ko tegee loxo niki semaine bee ñu génn rek, ñu ngi ñuy xamal que ne kii di Jérôme Bandiaky dañ ko daal di tudd rek ci wàllum judiciaire. Waaye nag mu nekk mbir moo xamante ne rek ginnaaw bu ñu ko dégloo ay heure nag ci garde à vue bi nga xamante ne rek moom la ñu ko daal di placé, daal dinañu koy laaj nag ci ay sujet yu bari. Ba ca njëkk nag mooy njuuj njaaj ak luubal, beneen ba ca topp mooy détention arme te amul ci autorisation, ba ca toppaat nag mooy découverte yi nga xamante ne rek jot nañ koo gis nag ci appartement ba nekk ca diwaan bu Ndakaaru, comme nañu ko constaté ca diwaan bu Mbour. Moo may policier ci seen jëmmi bopp rek ñu daal di xam ne kii di Jérôme Bandiaky moom ci jëmmi boppam rek mënuñu ko bàyyee noonu, ndax nag bu ñu ko bàyyee nag seen enquête bi rek dina daal di compliqué. Ci mbir mu nu mel nag, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek Kéwoulo daal dinañu koy fësal ca këram googe ca diwaan bu Ndakaaru, ñii di enquêteurs yi nag jot nañ fa gis xaalis bu toll ci 1 400 000 francs CFA ak ay armes à feu ak munitions ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne rek ci base élément yu nu mel. Policiers yi ñoom si seen jëmmi bopp daal dañuy gis nag ñeenti chef d'accusation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci moom moomu nga xamante ne rek ab ancien légionnaire la woon. Bu ñu sukkandikoo nag ci détention arme yi nga xamante ne daal dina koy am te amul benn autorisation ak yenn trafic arme ak lenn ci njuuj njaaj rek, moo tax nag instant bi xel mënul dal benn yoon lekk ci moom moomu. Ginnaaw nag foofu mu nekk nag ki di Jérôme Bandiaky foofa ca diwaan bu Mbour, ñii di police nag daal nañu amal ab perquisition ci benn kër boo xamante ne nee nañu kii di Farba Ngom moom moo ko moom, te kii di Sniper ci jëmmi boppam rek da doon faral di fa fréquenté wu. Yëf yi nag ñu ngi ko sentir rek ni ki démb ñii di autorité judiciaire yi nag dañoo envisager ubbi nag ab information judiciaire ngir mën a comprendre bu baax boobu les dossiers. Kii di Jérôme Bandiaky jamono ji nag daal nañu koy teg loxo ba placé ko en détention préventive ginnaaw audition bi nga xamante ne rek doon nañu ko amal. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di àddu rek wax ci audience bi nga xamante ne kii di premier ministre bu Luxembourg dat na dalal nag chef de l'état bi nga xamante ne rek kii di maître Bill Gates moom moo ko dal di dalal. Moom nag daal dinay dalal rek kii di monsieur Bill Gates ci jokkalante yi nga xamante ne rek doon nañ ko def ngir gën a dogaral bu baax nag coopération bi dox ci diggante nag réew bi di Sénégal ak fondation Gates ngir mën a indi nag ay priorité ci wàllum koom-koomu réew mi, rawatina nag ci wàllum mbay mi. Ginnaaw bu ñu gisee ne rek set gi nag faw rek ñu daal di koy waxtaanee, bu ko defee rek ñu mën a amal ak utilisation numérique ngir wér-gu-yaram bi nag mën a jëm ci kanam ci nouvelle politique technologique yi nga xamante ne daal dinañu koy teg nag. Sénégal ci jëmmi boppam rek fas na yéene nag nekk ab réew boo xamante ne rek en hub digital la fii ci Afrique, waaye collaboration bi nga xamante ne rek fas yéene na ko am ak partenaire yu ci mel ni fondation Gates. Kii di président de la République bu Sénégal nag daal di nañ koy dalal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy dal di addu rek wax nag ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag coalition yi ñu nemmeeku ci diggante réew mi APR. Niki dimanche yem ak 22 ci weer septembre ci atum 2024, daal dinañu nemmeeku nag ñaari délégation yoo xamante ne rek ci coalition réew mi la ñu bokk ak Alliance pour la République di APR. Ñu daal di nag gisante fi nga xamante ne rek moom mooy ca kër Idrissa Seck foofa ca Point E ngir jokkalante ci naka la ñuy def rek ba mën a dem ci élection yi nga xamante ne fas yéene nañu ko amal niki Ki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre ci atum 2024, ginnaaw waxtaan bu yaatu bi nga xamante ne rek daal nañu koy sekk ak yenn ci formation politique, ñoom ñooñu nag fas yéene nañoo ànd rek lëkkaloo doon benn ngir mën a gagné élection législative yi nag, waaye nag jaarale ko ci ab coalition li di réew mi ak APR ci seen jëmmi bopp rek. Jamono ji ñu ngay wéyal ab mouvement politique nag ci mbir mu nu mel daal, ñu ngay waaj a créer ab coalition boo xamante ne rek lépp dinañu ko teg ci wàllum koom-koom, wàllum social, wàllum jàmm ak li luy stabilité réew mi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal dinañu koy fësal niki démb yemook 22 ci foofa ca diwaan bu Ndakaaru, ginnaaw parti réew mi nag ak Alliance pour la République. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci Racky Aïdara mi nga xamante ne rek daal dinay wax ginnaaw photo yi nga xamante ne rek jamono ji moom moo lëmbee internet bi ak photo yi nga xamante ne rek jot na ko bokk ak Dora Gaye. Kii di Racky Aïdara ci jëm boppam nekk actrice boo xamante ne ràññee nañu ko lool nag, moo nekk waxtaan jamono ji ci réseaux sociaux yi ginnaaw bu ñu gisee ay image am rek ak kii di Dora Gaye ci ab publication boo xamante ne daal dina koy def nag ci compte Snapam. Ki nga xamante ne rek moom mooy Racky daal dinay sant Yàlla bu baax nag ci épreuve yi nga xamante ne rek jot na ko dund, waaye moom ci jëmi boppam ne daal ma ngay sant Yàlla bu baax ci jafe-jafe yi nga xamante ne rek dund na ko, waaye nag lépp mu ànd ci ak gëm Yàlla gu mat sëkk. Ci mbir mu nu mel nag moom moo waral rek muy sant Yàlla ci bépp jafe-jafe boo xamante ne rek teg na ko ci kawam nag, daal dina koy may rek mu daal di koy mën a muñ ba daal di koy surmonter. Nee na nag moom ci jëmi boppam daal alhamdulilah ci leçon bi nga xamante ne rek daal dina koy am nag ci dundam, waaye nag alhamdulilah ci teg loxo bi nga xamante ne rek Yàlla mi ngi koy teg loxo di ko jàppale saa su nekk, ndax nag li nga xamante ne rek daal dina koy may nag ab ndam loo xamante ne am na ko ci kanamu ñëpp, di kat yu nga xamante ne rek kii di Racky Aïdara daal dina koy xamle. Ba tey ci wàllum xibaar bu ñuy jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci ab gaal bu yeboon ay néew nag, lu toll ci 30 néew rek yoo xamante ne ñu ngi woon ci yoonu yàqu ginnaaw investigation bi nga xamante ne rek DIRPA daal dina koy def, te suñu nattangooy Dakar Actu daal di koy fësal niki démb nag jot nañoo gis ab gaal boo xamante ne rek dafa fes tepp ak ay néew fi nga xamante ne rek moom mooy ci waaxu Ndakaaru yi. Ñoom ñu nekk ci direction de l'information et des relations publiques bu armée ñu dippee ko nag DIRPA, ña ngay daal di xam ne ci ab communiqué lu toll ci 30 néew nag jamono ji daal dinañ leen teg loxo, yooyu leen néew sax ñu ngi ci yoonu yàqu. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal nañ koy fësal ci ab communiqué ginnaaw bu ñu gisee ne rek bañ doon amal ab patrouille ci fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu Kayor la ñu daal di gis nag ab embarcation boo xamante ne rek ne nañ boobu légal mi nga jóge woon ca diwaan bu Ndakaaru nag doon utal bitim réew, waaye nag boobu légal daal nañ koy indi niki 6 heures du matin niki tey ci altine ji ginnaaw ba 6 heures du matin jotee. Waaye daal dinañu gis nag ñetti xale jigéen ci boobule gaal ginnaaw débarquement bi nga xamante ne rek daal dinay am, ñi di sapeur pompier yi nekkoon nañ ca boobule bërëb ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ngànk service d'hygiène yi. Mu nekk convoi boo xamante ne rek jamono ji nag daal dinañu koy amal, ñoom ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo doon def investigation daal dinañu dëggal jàllale ko nag ci seen direction de communication ngir nag ñu xool bilan bi ak lan moo waral rek boobule gaal. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci yenn sources yi, ne nañ nag gaal googu nag ca Mbuur la duggee ko woon, ndax boobule gaal nag dafa daal di woon réer boobu ak léegi niki mois de août bi ñu génn nag ci la réeroon, yeboon nag ay centaines yoo xamante ne rek ay candidat la ñu doon wutali mbëkk mi. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci direction générale des élections bi nga xamante ne rek daal di woon nay organiser nag ab atelier de formation ngir wax mandataires yi ak parti ak coalition yi ak parti politique yi ak ñëpp ñoo xamante ne rek jamono ji élection yi intéressé na leen ni ki démb ci dimanche ji yem ak 22 ci weeru septembre ci atum 2024. Mu nekk atelier boo xamante ne rek lañ doon ci waxtaanee mooy dépôt dossier candidature yi ak perspective ci wàllum élection législative yi ñu anticipé woon. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek jotoon nañu ko waxtaanee. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy wax rek ci ki nga xamante ne rek moom mooy Lat Diop, daanaaw gannaaw garde à vue bi nga xamante ne rek prolongé nañ ko ci kawam, moom ancien directeur général bu loterie nationale sénégalaise di Lat Diop. Bu ñu muytulee rek dinañu prolongé lii di garde à vue am ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci source yi nga xamante ne rek ñoom ñoo fësal boobulee xibaar ginnaaw week-end bi nga xamante ne rek def na ko foofa ca division d'investigation criminelle di dikk nag lii di garde à vue am nag jëlee nañ ko ci 48 heures, naam sax jeex na, waaye enquêteurs yi nag dañoo saisir procureur de la République ngir ñu yokk nag li nga xamante ne rek moom mooy garde à vue bu nu mel. Jamono ji ñuy wax nag enquête bi dinañu ko wéyal ginnaaw rek coow li nga xamante ne rek moom moo doxoon ci digganteem ak ancien administrateur bu 1xBet di woyu ci turu Mouhamed Dieng.
Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di wax rek ci président de la République ba woon di Macky Sall. Moom nag mer ba futtu rek la daal di def, ne daal bu mu jógee ko ci bopp nguur gi ba nag ni rek amul benn privilège boo xamante ne rek jox nañ ko ko nag en tant que président, ancien président de la République, ndax ay njabootam ba ci ay famem, lépp luy privilège rek dañ leen ko daal di bloqué. Ci mbir mu nu mel nag daal dinay wax ne ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo doon wax ne rek dafa daal di am ab comploté ci digganteem ak ñi fi nekk jamono ji da xamul leen lu ñuy wax, ndax nag kii di Macky Sall ci jëmmi boppam rek nee na musul comploté ak autorité yu yees yi, ndax ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo doon faral di wax naan Macky Sall dootul tegati nag tànkam ci réew bi di Sénégal, xamuñu lu ñuy wax, ndax tey la gën a déterminé wu ngir ñëwaat ci réew bi di Sénégal, dirigé waat parti bi ñu dippee Alliance pour la République. Ne nañ nag dina former ab grande coalition bu mag ci élection législative yi, bu ko defee rek ñu mën a gañe nag ndam lu am, ñu mën a gañe victoire boo xamante ne rek bu amul fenn la ci élection législative yi. Nee na moom ci jëmmi boppam rek bu muy jógee ko ci bopp nguur gi nag amul lenn loo xamante ne rek tey ji ragal na ko. Am na ci ñenn ñoo xamante ne rek dañuy saboter plan yu Alliance pour la République am, waaye nag moom ci jëmmi boppam nee na daal kenn mënut a yàq image am, ndax li nga xamante ne rek réalisé na ko ci biir réew mi ci diir 12 at yi nga xamante ne rek daal dina koy def ci bopp nguur gi nag, amul kenn koo xamante ne rek tey jii nag war na ko wax wala sax mu daal di koy xamal loo xamante ne rek lu ko metti la. Moom daal nee na boppam rek lay topp, te li nga xamante ne rek moom la fas yéene wax moo di ñi quitté nag Alliance pour la République nekkuñ woon ay vrai militant, loolu moo waral rek ñu daal di koy wan ginnaaw, di kaddu kii di Macky Sall. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.